Par exemple sa diggante ak sëñ bi, sa sëñ bi, xaw ma.
Ki fi gën.
Ki fi gën. Donc noonu nga koy woowee et tout, ni nga nekkee vraiment donc ci personnage bi nga nekk ci à l'aise ba dafay yéem sax ñuy jouer.
Jërëjëf, dafay dellu ci li nga ma laajoon sànq rek, mooy personnage la. Man Alioune Mbaye sañu maa génn kenn di ma raamlo. Bu nee coupé rek, ñoom cër lan ma jox, mais personnage amul benn critère lu dul tënku ci li personnage bi laaj. Xam nga problème bu amee rek mooy ki jaawale personnage ak personnalité. Xam nga tey man ka may sukkal maa ko dugg, maa ko njëkk a dugg ci théâtre.
Waaw, foofu.
Ma jàng ko, dem ci fu ne, am ci diplôme, mais théâtre loolu la ma sant. Théâtre daf ma sant que nit moom mi ngi mel ni rek benn sëriñ bu fi yónni woon doomam wala rakkam, darajey ka ko yónni lay àndal. Théâtre moo ma ni tey sukkalal Aboubacarine mi, ndax mooy sa supérieur ci théâtre. Amul problème, damay sukk parce que le personnage moo may diriger. Personnage nag dañ koy liggéey, bul la ko xasee ba jox, da nga koy liggéey di ci dem nànk. Parce que téléfilm li tax mu metti mooy tey bu doon théâtre sur scène, bala ñoo kii da ngay répéter. Pour nga présenter benn pièce une heure de temps, il faut nga répéter 3 mois. Mais téléfilm dañ lay woo rek nga wax si boo négocier contrat bi, ñu la semaine bi lay tourner. Léegi nag sa expérience moo lay dimbali. Expérience bi jàngoon nga ay atelier, atelier bu nekk am na benn morceau boo xamante ni tey bu fekkee ni da ngay liggéey li nga xam ni improvisation la daanaka, parce que tey yuusu bi nekkoo ci woon, mais da ngay utiliser expérience bi. Bu ko defee dina la permettre nga mën ci am benn ko si li ci des nga di ko for ci terrain bi ak di déglu scénario bi, parce que scénario buñ la ko naaree ba nga comprendre ko rek, pour nga dérouler ko dafay yomb.
Ku mel ni Awa Kiné, Jami Gueye, ñu xam ko ci yar souvent ak ci teggin, mais mu taxaw ci benn chaîne boo xamante ni bii mun naa ne xas na la xas boo xamante ni bii àdduna yëpp dañ ko tey kooku. Et pourtant je pense bu weesoo théâtre war ngeen a rusante kooku. Waaw.
Sama xarit la, nit ku baax la, def ci sa genewu pour wàlla rek ni la.
Daf ci genewu.
Waaw, parce que moom an Jami Gueye, est-ce que xam nga ni boo leen fàttalikoo Bijou Ngoné sax, maa ngi koy nuyu, sama jarbaat boobu, mës na jël benn misaal ci moom, ci émission, ci yiwoom, ci baaxam. Jami Gueye nit gënu koo baax, nit gënu koo yaru. Ba pare dama ko xam parce que ñoo dëkk. Papaam nekkoon sunu magum taalibe, nekk Seydina Ousmane. Pa taalibe Nooré ni papaam dafa mënoon éduquer ba mës nay waxtaan ci Seydina Ousmane, papay Jami Gueye. Ma pare comme ni murid di def, jël xéewal rek daf ma nit la déet, ma xale du joxe, dama nga liggéey nga jox ko. Xoolal loolu boobu enseignement. Nekkoon ku baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jami Gueye di ku baax, mais Awa Kiné moo ma xas, Jami Gueye xasuma. Te Awa Kiné xas bi mu xas Yuusu, Yuusu daf ci kontaan parce que scénario la.
Mais après moom da ci gêné wu quoi dans la vraie.
Waaw, non, bu nee coupé ñu dellu ci suñuy personnage, dina ma ni non nangam, non, mais c'est du personnage. Et puis man lu xas bi gënoon garaaw mu gënal ma, moo tax li muy xas man maa ko war a mettre en valeur. Parce que xam nga lu tax? Xam nga mi ngi mel ni ñuy football yi, ñu tànn équipe bii moo war a dem jongenteel Sénégal ak Burkina Faso. Non, mais bépp critère buy tax ñu gagné, équipe bi daf ko war a sàmm. Du diw théâtre, du wat man show. Parce que tey xas boobu bu ko xeebee ba ni non du ma ko xas, kii ni non waroo ma xas, parce que ñi ngi gis suñu bopp rek. Après dafay répété waat ci scénario bi. Te bu boobaa taraanga dafa gën a noble nit. Ñaata sénégalais ñu ne ah yow kaay, yow kaay, yéen lan wóolu ci lii, da nga ci war a def sa kéemtalaay kàttan ba mën ko réussir. Bépp oto bi tax ñu réussir ko rek, bu ñëwee man bëgg naa. Moo tax Awa Kiné moo xas Yuusu, te Yuusu it la mu def ba Awa Kiné xas koy jaadu na, ndax yow nit di la xool di ree rek, yëfi xale yooyu nga rek nga ne damaa nopp ba pare ñëw nag naan ko non dama lay dimbali parce que xam naa ni yaa ngi dee. Mais loolu pour mu wax faaw mu wax, faaw nag Awa Kiné wax ak Yuusu ba pare xam nga ni ma bëkk nekk, parce que xëy na du génn ak
Nga ne ko chef de protocole.
Waaw, parce que maa ngi yéegal bëgg ma di ci nuyu bu baax réalisateur bi, jàpp na ci bu baax, parce que nee naa la ñun dun dara. Mi ngi mel ni oto rek, bu rombee xam nga dooni moteur bee rafet, da nga naan sa oto bi dafa rafet, mais yaay conscient ni moteur bee koy doxal.
La personne de Lady Diama, la personne de Amy Léa. Donc kan mooy Amy Léa?
Loolu nit ku baax, nit ku am kersa, nit ku am respect, parce que yombul nga nekk jigéen, Yàlla def ci yow succès bi mu ci def, xam nga, ba pare nga mel ni nga mel, macha Allah, xaw a yor daamaar, ba pare mel ni mel.
Yaru quoi.
Waaw, nit ku yaru la. Maanaam gis nga éducation de base moo tax gis nga bu benn artiste defee erreur wala benn nit télé def erreur, ñu ne artistes yi wala dangam rek, ki ko wax dafay jaawale. Parce que nit du yaru, man nit du dund ba màgg ba am at yi mu am, mais ñëw télé di ko soppi quoi. Loolu mënul nekk.
Wala xadd karam naa banni caméra, Yàlla wax ko banni aadama la wax. Te pourtant caméra bi rek mooy sunu distance ak bu nu génnee ak ki nekk ci mbedd mi. Kon lan moo fi war a yokk ba ñu war a fuuy wala ñu war a yebaati? Liggéey la. Seet lan nga ciy am, mais bul seet seet lan nga ciy mel. Moo tax ma heureusement ba moom il a compris. Nit ku baax la. Dama koy wax chaque jour di ko encourager, parce que tamit dafa metti nga nekk actrice principale. Mook Aboubacry. Te artiste bu nekk da nga war di xool liy dundal sa actrice principale ak sa acteur principal, nga di leen ciy jàppale. Parce que mbooloo moo gis daa am ko nuy gunge. Tey ñun Amilaya ak Aboubacry mar dital bu leen dara daroon léegi série bi ñun ñu am problème. Kon ñun dañ leen war, man dama leen di ñaanal foo xam ne ñoom nekkuñu fa. Bu ma jullee dama leen di ñaanal wér, ñaanal leen kàttan, parce que ñoom la Yàlla dog. C'est pas pour rien Yàlla dajale ñu fa ba pare jiital leen. Da leen war di dimbali ci xalaat te parce que acteur principal ak actrice principale dafa metti. Youssou am na scène yoo xam du ci bokk, mën na nooyi, mën na xalaat, mais xoolal acteur principal ak actrice principale ci nit rek ñu di la sëf. Loolu dafa metti, mais nit ñu baax lan wax dëgg Yàlla. Série bi ña fa daje ak labelu Marodi, man wax dëgg Yàlla dama leen di sant parce que baax na, am na respect bépp équipe bi nag. Parce que tey gis nga nit, doomu aadama dafa foor foor koo xam ni boo duggee ci biiri nit am na nun lay kiwee rek, loo aay aay du feeñ.
Dëgg la.
Mais buñ la yaatalee rek, xam nga, di kaf di wax ak yow, dina la may inspiration, parce que artiste boo gisee ñu koy tere muy bañ a gaaw a tëju ak di lëlu, mooy artiste inspiration am dafa nekk ci mbedd mi. Te li gën a garaaw mooy boo demee ba sa inspiration nga koy ñàkk, doo ko xam lu dul nga yëg ci kaw seen. Moo tax artiste day jékki-jékki war di dox di gis nit ñi noonu ñu lay waxee, dina day indi beneen ouverture, parce que formation yi ngay dégg yëpp ouverture la.
D'accord.
Moo tax wax dëgg Yàlla ñu koy tàmbalee ci maas ak rakkam yeeg ñëpp, mais Marodi ñu baax lan di ci sante noonu maison de production yëpp, parce que man pour man fu nit teralee artiste rek man nga teral. Te gis nañ léegi maison de production yi ñu ngi def ay jéego, moo tax état daf leen war a jàppale parce que dafa metti.
Mais yow ku yàgg ànd ak ay sëriñ nga, ni ngay dundee rôle bi, da nga yàgg ànd ak ay sëriñ wala da nga yàgg?
Non, mais damay recherche rek. Tey bu nu waxoon beneen rôle it ci ngay bàyyee àdduna, liggéey la rek. Affaire yi kenn denc ko sa rondal da ngaa def damay tëdd ba ni ma kaay rek ma tëdd naa det.
Ah bon?
Dama koy liggéey, bu ma génnee foofu maa ngi xool.
Da nga ciy gëstu quoi.
La waa di gës di xool télésaat. Léegi liggéey personnage yomb na. Boo duggee YouTube nga tàppee sëriñ wala bépp sëriñ yi muy àndal ni ñuy doxee ak ni ñuy def lii série la sax. Moo tax dafay xaw a il faut nga indi, parce que tamit il faut nga xam fi personnage bi jëm. Pour xam nga tey bari na bëkk néeg yoo xam bi ñu daanu wala ñuy tiit, mais bii personnage nag est-ce que bëkk néeg yooyu la, les critères yooyu ci ngay topp di liggéey, muy yéeg muy yéeg. Doo xool li nit ñi wax wala commentaire, mais da ngay xool scénario bi lan la laaj ci Youssou ci diggante meeg série bi, nga respecté loolu, parce que premier professionnalisme mooy respecté sa réalisateur ak sa scénariste fi ñu la bëgg a jaarale ba chaque jour nga di ca ne. Loolu la.
Alors.
Politique.
Dinaa ñëw ci politique.
Moo fi indi.
Moom laay terminer de.
Moo fi indi.
Politique laay terminer ci yow, mais damay ñëw ci yow ak benn mbir. Ku ne xam ne ni ginnaaw raay nga dëkk.
Waa.